Pour sensibiliser ndaw ñi, parce que boobu ba tey ndaw ñi la ñuy waxal, ñoom la ñuy wax ñu toog, ñoom la ñuy wax ñu bañ a dem, ñoom la ñuy wax ñu bañ a dugal feebar bi ci biir kër yi, ndax mag ñaa ngi fi. Donc mag ndaw ñi, naka lañ leen di sensibiliser ak yan stratégie moo ci baax? On en parle tout de suite ak ma petite Mado.
Voilà, donc li ñuy def rek, dañuy àndandoo ak Pape Samba, déglu élément bi, bu ñu ñëwee ñu gën a expliquer.
Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, digle yi nañ ko jëfe.
Demee fi mu toll, da nga ciy nekk gis chaque jour koo taxaw nga ne ko solal masque, mu indi la problème, kenn du sol masque. Même entraînement niñ day ñëw fi di entraînement, doo gis kenn mu sol masque. Policiers yi ñu ngi def seen wàll, bu ñu ñëwee di ñëw ci ñoom pour lijjanti loon masque, ñu daw, bu policiers yi ñëwee ñu daw, bu ñu demaatee ñu dellusiwaat. Te loolu defuñu ko, loruñu kenn du seen bopp.
Mag ñi plus de quarantaine, plus de wala soixantaine, ñoom ñooy respecté kii. Mag ñëpp presque dañ koy respecté, mais jeunes yi duñ ko respecté. Te feebar bi, jeunes yi mun nañ ko jël yóbbu ko ci kër gi, wàll ko les mag ñi wala ñu wàllante ko seen biir.
Mère de famille ñu yor seen doom ñu dem école, nañu gën a góorgóorlu, yokk kaaraange bi, yokk protection xale yi, dee leen imposer ñuy sol masque à tout moment. Aussi si biir kër yi nay am gel de bain, nay am saabu, ñuy raxas seen loxo ba mu set, di respecter distanciation sociale.
Xam nga lu waay def da laa neex. Kenn du wax ne information bi dawul ci télé yi, dawul ci rajo yi, dawul ci journaux yi, dawul fenn. Maintenant xalifa général des mourides def ñaan googu, ñëpp nañ ko war def pour Yàlla musal ñu ci mbas mi. Et je pense que même ñu waxul sax ñu ngi ñaan. Donc loolu la rafetlu nañ ko. Gis nañ ne démb ñu baree bari wàcc na ay kaamil ñaan. Day ñaan Yàlla suñu xalifa boobu, yéeneem bi ak mébét bi am si ñaan gi, Yàlla na ko Yàlla nangu ba dàq fi mbas mi. Maintenant nit ñi nag ñoo war a gën a fagaru, gën a taxawaat, gën a góorgóorlu, xam ne mbas maa ngi fi. Voilà, ñu moytu tout, ñuy takk masque yi, ñu bàyyi dajaloo yi. Mais boo génnee day mel ni xew yi, day mel ni mbas mi amul. Voilà, donc affaire bi kenn xamul lu doon, mais li ñu gëm ñun daal mooy nit ñi war nañu fexe góorgóorlu, war nañu taxawaat ba dàq fi mbas mi, parce que bu ñu yaafusee, ñu ñëpp lay faagagal, te loolu musiba la si réew mi. Voilà, lu ñu boole daal mooy Grand Yoff quoi. C'est que maire yi, comme ni ñu ko waxee, yaay la, war na jege population. Su loolu lañ nekk, loolu mooy suñu commission. Ñu ne waa Grand Yoff ay doomu ndey la, ñu bokk lépp. Donc loolu daal lañ dundee ak waa Grand Yoff yi quoi. Te am naa yaakaar ne aussi dañu déglu, dégguñu ba ñun ñi nga xam ne ñooy xale yi, ñu gën a góorgóorlu ba bañ a wàllu suñu mag ñi feebar. Te ñun ñooy doxi, ñooy dugg fu ne, ñooy dem fu ne, ñu gën a sàmm suñu bopp ba duñu dajaloo. Li ministre wax ne nañu tëj kii ay 23 heures yooyu, pour man jaru ko. Pour man nañu exiger restaurant yi ñu fexe ba table yi ñu écarté wu, ñu fexe ba nit ñi bañ a toog nii côte à côte dend, mais ñu jàppale nit ñi liggéey, parce que bu ñuy liggéeyal tamit duñu am lu ñu dundee. Comme loo dundee, doo tal ut ay masque, tala moytu, doo ko tal. Donc état bi na gën a accompagner ñiy liggéey.
Voilà, mu ngoog, mu nekkoon ma Diop Diop, maire Grand Yoff, wax lu am solo. Defe naa bu kilifa gu ne ci gox jógee jàpp ci sensibilisation bi, dina mën a baax, parce qu'on a besoin de ça quand même.
Waaw, effectivement, Baye Cheikh, comme ni nga ko waxee rek, donc je pense que le message reste le même, di sensibiliser waat lu baax li nga xamante ne moom moo di nit yi. Mairie yi tamit ñoom am nañ ci un rôle primordial à jouer, ndax ñoom ñoo gën a jege li nga xamante ne moom moo di quartier yi. Ba tax na saa su ne ñoom dinañ yebal ñi nga xamante ne moom moo di parfois les délégués de quartier, bàjjenu gox yeeg yooyu, pour ñu gën a mën a sensibiliser nit ñi. Waaye appel à cœur bi nga xamante ne aussi mag bi def na ko, ndax c'est très important. Comme ni ñu koy waxee, mag yi demuñu dikkuñu, la plupart ñoom ñi ngi toog sur place, mais malheureusement ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk ci mbedd yi ñooy ñëw, comme par exemple suñu doom yi nga xamante ne dañuy faral di nekk ci mbedd bi, ceux qui font des entraînements, footballeurs yeeg yooyu, wala ñi nga xamante ne moom moo di xale yi di jànge. Ba tax na ñoom tamit bu ñu duggee rek, comme ni ñu koy waxee, cette responsabilité individuelle la ñu respecté ko. Bu ñu dugg see ci biir kër yi, balaa ñuy jege ñi nga xamante ne moom moo di mag yi, di sàlloo raxas seeni ay loxo et tout ça. Par rapport à la jeunesse aussi, les jeunes ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci établissement yi, ces instituteurs, ces professeurs là, ñoom tamit gën a inculquer bonne manière yooyu à ces enfants, ba nga xamante ne xale yi, comme ils sont des gens d'habitude qui répètent, bu ñu dugg see ci biir kër gi rek, la première chose à faire mooy dañuy dem raxasu seen ay loxo, nettoyer wu ba set balaa ñuy nekk en accolade ak ay nit yi nga xamante ne ñoom ñoo Nekk ci biir kër yi, mu di les personnes âgées. Di fàttali aussi ci biir kër yi, la plupart am na ay kër yu bare yoo xamante ne dafay bare ay nit, ba tax na toujours baax na ñi nekk ci biir tamit, même bu ñu demee ba ñëw, bu ñu respecté normes yooyu tamit, mais nañu faral di sol li nga xamante ne moom moo di masque yi, rawatina nag ces personnes âgées là yi nga xamante ne ñoo nekk ci kër gi. Au passage, je fais un coucou à ma maman, comme ni ma koy waxee rek, boo ko nit yi reyee lu mu ci munti doon na gars yi respecté toujours, di fonk li nga xamante ne moom moo di seen masque yi, parce que du ñàkk mun na leen protéger, comme ni ko médecin yeeg ak ñëpp ni ñu koy waxee, Baye Cheikh.
Voilà, donc mu ngoog, merci beaucoup ma petite Madeleine ci sensibilisation bu am solo bi. Et à chaque fois depuis problème mu Covid bi mu tàmbalee.